Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci niñ leen di toppal itam nag saa su nekk rek ci li nga xamante ni moom moo di actualité fii ci biir réew mi. Ku ne xam ne nag ab émission moo amoon léegi léegi ci télévision bii di 7TV, mu di L'invité de Maimouna Ndour Faye. Émission boobu itam nag sax tey jii taskatu xabaar bii di Maimouna Ndour Faye invité woon ci taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne, nga xam ni sax moom itam jamono bii mi ngi ca Tugal, maanaam mi ngi ca France. Ay itam nag daanaka fan a ngi nii gannaaw sax bi ñu ko yoon soxlaa woon mu jaar itam nag génn. Loolu itam nag taxoon sax tey jii ñu lancé woon ab mandat d'arrêt international ci ndoddam moom Madiambal Diagne, taxoon sax ñu wóolu woon ko foofee ne ca France ca tribunal itam nag ay yoon yoon muy dem itam nag ak dikk ci kanamu ña nga xamante ni ñoo di attekat bi. Tey jii itam nag yemoon ak 27 ci weeru novembre atum 2025, moom Madiambal Diagne demoon itam nag wuy ji ña nga xamante ni ñoo di attekat bi ci li nga xamante ni daal lañ koy toppee. Waaye tamit sax ñu amal ab renvoi 4 fan ci weeru novembre atum 2025. Moom Madiambal Diagne moom itam nag tey jii fas yéene woon nekk ganu ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Ndour. Daanaka sax mën nañoo wax ni rek 10 simili wala itam sax lu ko matu rek la émission bi daal di am. Waaye daal itam nag mu wax ci ay itam nag mbir yu ama am solo. Moom Madiambal Diagne ñëwaat itam rek ci li nga xamante ni moom moo di état de santé soxnaam, ndax jamono bii may wax ak yéen soxnaam caabi daf ko daal di féetee ginnaaw ak itam nag ñaar ci ay doomam. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar itam sax benn xaritam bu nga xamante ni moom itam daal kilifa diine la. Moom Madiambal Diagne nag ci juste rek ci présentation bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal ci itam nag émission bi Maimouna Ndour Faye daal di ko invité woon, ñëwaat itam nag bu baax a baax ci li nga xamante ni rek moom moo di wérgu yaramu soxnaam, ndax moom li mu xam ne rek moo di soxnaam daal jamono bi wérgu yaramam dafa xaw a tagga témbe, maanaam daal loolu sax nag moo waraloon ñu yóbbu ko pavillon spécial. Kàddu yooyee la daal di xamle moom Madiambal Diagne. Moom itam sax nag dem ba naan sax donte nag tey jii nekkul ci biir réew mi, mi ngi ci bitim réew itam nag nakaru xol la daal di am, gis itam nag ñu tee soxnaam te ñaari doomam ak itam nag ka nga xamante ni daal sax jàpp na ni que kookee xaritam benn bakkan la, ndax daal nee na sax kii di Mor Mbaye itam sax ñu ne itam nag doon ko wooyee Omar Mbaye, di ab kilifa diine bu nga xamante ni moom itam mi ngi dëkk ci diwaanu Thiès kaay. Moom Madiambal Diagne sax daal di révélé ni kat kooki dong daal la jaar ci moom laataa nag muy génn fi nga xamante ni moo di Sénégal ngir nag mu ñaanal ko. Waaye luñ ci mën a jàpp daal nag moom Madiambal Diagne daal demoon sax ba itam nag leeral ci njëlbéen ci situation bi nga xamante ni noonu la mbir yi demee. Waaye itam daal émission bi nag mën nañu wax ni sax daanaka nag mujjewul àgg. Waaye daal luñ ci mën a jàpp rek ci fond bi daal moom Madiambal Diagne jot na itam signalé ba nga xamante ni bi mu nekkee foofee ne ca France ba tey, gannaaw itam nag bi ko yoon France wóoloo, tax na sax ñu placé woon ko sous contrôle judiciaire ba sax ñaar ci ay fan, maanaam alxamis ak itam talaata dina dem daal di signé wane ni ko itam nag moom daal mi ngi ci biir dëkk bi itam nag ngir sax nga xamante ni saa yu ko yoon soxlaa dina dem wuy ji ña nga xamante ni daal ñoom ñoo ko daal di wóolu. Mu nekk daal ay kàddu ya nga xamante ni moom Madiambal Diagne daal dina koy yëkkati. Waaye mbokk yi daal luñ ci mën a jàpp daal itam nag xam leen ni que émission itam nag ñëpp xamoon nañ itam nag mënoon na bañ a àgg, ndax itam nag koo xamante ni tey jii yoon daf koy wër mu daal di génn jéggi itam nag suñu sartu itam nag réew dem ca bitim réew itam nag amaana sax ku ne xam na ni nag réewum Sénégal dafa am nag ay itam nag doxalin ñu nga xamante ni dañ ko war a respecté. Lu mel ni itam nag CNRA nga xamante ne ñoom yenn saay dañuy itam nag surveiller lépp lu nga xamante ni daal dafa itam nag jaar ci mbirum média te nag war a génn. Waaye daal mbokk yi luñ ci itam nag mën a jàpp daal xam leen ni que émission bi ba nii ñuy wax ak yéen daal daanaka rek dañ koo daal di dagg. Loolu itam sax moo war a daal kenn ci ñi nga xamante ni dañuy liggéeyee ca bërëbu taskaway xabaar boobu itam nag di Modou Awa, moom nag li mu wax rek moom moo daal jamono bii am na ay takk der yu nga xamante ni dugg nañu foofee ne ci biir itam nag 7TV. Lan lañ fi def itam nag loolu daal wóoraguñu, waaye itam daal lu ñu mën a jàpp rek moo donc émission bi dooroon na ba moom mi nga xamante ni moom moo di Maimouna Ndour Faye commencé woon itam nag di daanaka présenté wu ka nga xamante ni daal moom moo di invité am ci doxalinu maanaam parcours am, waaye itam nag ci itam nag yenn ci ay mbir sax yu nga xamante ni tey jii waroon nañ cee waxtaan, ndax nag moom mi nga xamante ni moo di Madiambal Diagne ay ponk yu bëree bëri itam nag waroon na cee tontu, ndax koo xamante ni tey jii yoon daf laa soxla nga daal di itam nag jéggi charte yooyu génn ak itam nag jaar aéroport ñu ne la kat mënoo génn ci itam nag moins de 24 heures mu daal di génn. Loolu itam nag tamit nag lépp nag mbokk yi la nga xamante ni fan la jaar itam nag loolu lépp waroon na koo leeral. Waaye daal mën nañoo wax daal émission bi nag mujjeewul antu, ndax itam nag Ñëpp ñu ngi doon xaar, waaye itam sax itam gis nañ ko sax au début ci ni nga xamante ni noonu la émission bi daal di tàmbale woon. Gis nañ sax daanaka ci yenn ci itam nag jumtukaay xarala yi sax ñu ngi doon gis ni que itam nag information bi mënu faa jàll, mënuñu ko woon itam nag diffuser via YouTube. Loolu lañ daal di nemmeeku. Waaye daal mbokk yi, xam nañ ko daal émission bi nag dañ ko itam nag daal di maanaam teg ci suuf, ndax nag neen daal ci jamono daal bi nga xamante ni nag émission bi mu ngi doon daw la ay takku der daal di dugg foofu ne nga xamante ni moo di ca bërëbu tasukaay xabaar bii di 7TV ngir itam nag daal di fay itam nag amal seenub liggéey. Ñoom itam daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Luñ ci itam nag mën a jàpp daal boobu ba léegi rek ñu ngi gis ci jumtukaay xarala yi ay itam nit di andi ay réaction yu itam bëree bëri ci situation boobee nga xamante ni nag moom moo daal di posé wu léegi léegi. Loolu itam daal lañ daal di xamle. Waaye nag nee nañ daal luñ ci mën a itam jàpp rek moo di nag ñu bëree bëri sax lii daanaka bettu leen woon, ndax ci koo xamante ni daanaka dafa daw, mën nañ ko wooyee dafa daw, ndax itam yoon soxla la nga daal di dem en retour itam nag ab télévision bu nga xamante ni nag yaakaar naa réew mi yëpp dañ koy bàyyi xel, tàllal la maanaam micro ngir nga wax itam nag ñu bëri sax ci Sénégal yi daal jàpp nañ ko nag loolee nekk na lu nga xamante ne itam daal peut-être ab manque de respect lañ ko mën a jàppee. Mu nekk nag ay commentaires yu nga xamante ne nag mbokk yi sànq ba léegi ñu ngi koy gis ci li nga xamante ne moom moo di jumtukaay xarale yu bees yi. Kon nag mbokk yi, loolu mooy xibaar bi. Moom Madiambal Diagne mi nga xamante ne nag tey jii moom la Maimouna Ndour Faye invité woon ci émission bii di l'invité de MNF, maanaam l'invité de Maimouna Ndour Faye, donte sax tàmbali woon na liñ ci itam nag jot a jàpp rek moo di lu mu wax ni nga rek soxnaam daa feebar. Moom nag nee na sax soxnaam daal mi ngi doon fajoo foofee ne ca États-Unis. Loolu la daal di wax itam nag, jàpp ni sax jamono bi daal état de santé soxnaam dafa xaw a critique, loolu tax sax ñu yóbboon ko foofee ne ci pavillon spécial. Itam nag mu nekk daal benn itam nag maanaam jokkalante bu nga xamante ni wala benn jokkoo bu nga itam sax moom mu ngi doon itam nag waxtaan ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di ay avocat wu soxnaam ci situation boobee ne tax itam sax daal mu doon artal itam nag ci réew mi pour daal ñu xam ni que moom soxnaam dafa daal tawat. Moom Madiambal Diagne nag doonte sax moom moo daal di génn ci coobareem dem fële nga xamante ni nag moo di ci France, nee na daal situation bi nekk na situation bu ko daal di nakari lool, ndax nag koo xamante ni itam nag yaa ngi ca bitim réew, ñu jàpp sa soxna, jàpp sa ay ñaari doom ak sa itam nag xarit, loolu nag itam neen daal daf ko daal di métti loolu. Waaye itam sax ci loolu lépp nag nee na sax am na ay avocat yu nga xamante ni teg na leen pour daal ñu xeexaloon ko rek ci li nga xamante ni rek moom moo di situation boobee itam nag, ngir sax ñu mën ko itam nag daal di taxaw ba ñu mën a bàyyi ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay njabootam ngir ñu mën a dellu ci seen ay mbokk yi. Kon daal lii mooy xibaar bi, émission bi nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar foofee ne ca 7TV, mu di itam émission bi nga xamante ni daal moom Maimouna Ndour Faye moom moo ci invité woon kii di Madiambal Diagne, di ko nga xamante ni sax ab taskatu xabaar la, waaye nag itam nag dafa génnoon réew mi gannaaw sax bi ko yoon soxlaa woon ci itam nag benn rapport bu nga xamante ni nag dañ ko ci daal di tudd, waaye daal finalement daal dafa itam nag daal di daw dem yoonam, kenn gisu ko woon ba itam sax après nag la daal di xam ne que nag moom daal mi ngi fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu France. Waraloon itam sax foofee ne ci diwaanu France nag ñu ngi ko doon wóolu, rawatina sax itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa tribunal daal di koy itam nag laaj déglu ko ci itam nag situation bi nga xamante ni nag moom la nekkee France, tax itam sax ñu placé woon ko sous contrôle judiciaire. Mbokk yi, loolee mooy xibaar bi, émission bi nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar diggante Maimouna Ndour Faye ak kii di Madiambal Diagne dafa daal di itam nag dakk. Lan moo xew xamaguñu dëgg-dëgg, waaye itam daal gis nañ sax ab communiqué bu nga xamante ni daal kii di Mamadou Awa di itam nag ab taskatu xabaar foofee nekk 7TV nekkoon foofee itam nag, moom li nga xam ne moo daal gis na ay takk der yu nga xamante ni dugg nañu ci bërëbu tasukaay xabaar boobee ne lan lañ fay def itam nag loolee xamaguñ ci exactement. Waaye daal émission bi nga xamante ni nag daanaka sax daw na ay 10 minutes daal, finalement dañ ko daal di itam nag arrêté, ndax itam nag CNRA moo ko santaale, ndax itam nag yoon moo ko santaale. Loolu lépp mbokk yi luñ ci am ci ay xibaar daal daan ci ñëwaat ak yéen ci faram-fàcce ci seen site bii di Thiès Info. Mbokk yi, lii moo nekkoon xibaar bi nga xamante ni itam daal amal nañ leen ko, ndax boobu ba léegi ñu ngi leen di topparet la nga xamante ni moom moo di émission boobee diggante kii di Madiambal Diagne, ma fàttali nag di ab taskatu xabaar, waaye itam tamit nag di ab écrivain, ñu itam nag ràññeen ko loolu ci ay mbir yu bëree bëri itam nag, rawatina sax itam nag mbirum tas xabaar, waaye tamit sax nag itam nag à la fin ñu cité.
Woon ko ci ab benn rapport nag, rapport boobee sax moo taxoon nag tey jii yoon daal di ko soxla, waaye nag moom mi yoon soxla woon daal mujjeewul ñëw, dafa itam nag daal di génn daal di dem. Boobu ba léegi nag itam nag gis nañ sax ay mandat d'arrêt international yu nga xam itam nag dañ ko ci itam nag daal di tuddoon moom Madiambal Diagne, ba finalement sax justice française daal di koy wóolu. Émission boobee mbokk yi mujjeewul am. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.